Li ma leen di wax nii, boo déggee sa jabar di ko wax walla sa gel di ko wax, bàyyil mu dem. Bu ci dee jéem a defar dara, bu ci jéem a ranger dara. Li ma la wax nii, boo déggee sa jabar di ko wax rekk, bàyyi ko mu dem. Boo déggee sa jabar di ko wax rekk, nekkoo ci benn buum, bàyyi ko mu dem. Bul négandiku dara. Bu dee sa gel yi, buuxal mu dem. Amul dara looy négandiku. Parce que góor yi bu ñuy wax, waroo di ubbi sa gémmiñ di wax, parce que doo góor, danga war a tëj sa gémmiñ. Góor yi bu ñu tàmbalee di wax rekk am naa jabar, yow tëjal sa gémmiñ. Bu dee góor yi ñu ngi ne am naa gel, am naa gel, danga war a tëj sa gémmiñ, ndax yow waroo wax. Li may wax nii, bu dee sa jabar waxoon na ko avant walla wax na ko léegi léegi, li may wax nii, dangeen ko war a déglu bu baax. Bu dee sa jabar mu ngi koy wax, mu ubbi gémmiñam di wax, walla sa gel it mu ngi koy wax, sama ex ci boppam du sama noon, kon mënuma di arrêté di wax ak moom. Yow ku góor ki ci boppam, yow yaay noon bi, kon yow danga war a jóge ci buum bi. Jigéen joo takk mu ñëw du la déglu, te nee na yow ci boppam yow yaay noon bi, exem bi ci boppam la nangoo déglu, nanguwul a déglu, kon yow yaay noon bi. Lu tax góor ñi di ngeen di nangu ay bêtises? Parce que da ngeen di déglu ñii di wax. Parce que nit ñi dañuy naan amul jigéen bu baax. Looloo tax yow nga li nga xalaat pour lan nga des ak sa bêtises yi. Nit ñi dañoo ne jigéen ñi ñépp ñoo yem. Looloo tax nga nangu des ak jigéen goo xamante ni nanguwul a déglu, waaye nangu na déglu exem bi. Jigéen bu lay naan yow yaay noonu digganteeg moom ak exam bi, jigéen boobu lan lay def ci sa kër? Am na jigéen ñu baax, am na jigéen ñu baax ñu nangoo déglu seen jëkkër yi. Am na jigéen ñoo xamante ni nangu nañu déglu seen jëkkër yi. Am na jigéen ñoo xamante ni ñoom yaru nañu ci biir néegu sëy. Mu ni sama ex du sama noon. Sa ex bu dul sa noon, demal nga continuer ak moom. Yow ci sa wàllu bopp mérito nga am lu baax. Looy def ci jigéen boo xamante ni ex jàmbur la, te mu ngi lay naan sama diggante ak ex bi dara nekkul suñu diggante ñun ñaar. Dama ko ne rek yow ci sa wàllu bopp yow yaa gën ex bi. Ñun ci wàllu boppam soxlawuñu xibaar boobu. Comme nga ni seen diggante ñoon yéen ñaar amul dara, continuer ak moom rek nga dem. Comme nga ni ex bi ci boppam du son noon, kon bàyyil noon bi, bàyyil noon bi fee te nga dem ak ex bi, nga dem ak moom.